Tiwaawoon laa jóge nii. Foofu laa yendu tey. Di sant bu baax aussi famille Sey ci taxawaay bi, ci jàppante bi, ci jàppoo bi nga xamante ni gis naa ko fa tey, taxawaay bu rafet. Di ci jiital xalif Sëriñ Babacar Sy ibn Sëñ Mansour, di ko gërëm bu baax ci taxawaayam ak njaboot gi yëpp. Di ziar aussi monsieur le maire Gaye. Man am naa chance dem Gaye parce que dama doon def sur les pas de Seydi Hadj Malick. Donc mais gis naa moom it taxawaay bi mu fa am, te lii ñuy waxtaanee moom dafa commencé ci collectivité locale am. Malheureusement, il n'a pas beaucoup de moyens, moo tax liggéey ba des na trop, peut-être dina si ñëwaat. Te au nom du marketing territorial, ñoom loolu rek lañ mën a valoriser pour permettre nit ñi ñu mën a ñëw, buñ ñëwee mën fa am xaafiya. Mais tey jii moom bu organiser gàmmu tey foofu ci Gaaya, nit ñi mën nañoo am sax bañ a am sax réceptif yoo xamante dina leen mën a dalal foofu. Donc loolu lu kii la ma bëggoon ci taxaw. Donc li ma bëgg a wax rek mooy di ñaanalaat sama sëñ Pape Malick Sy, suñ borom xare ko aljana bu baax a baax, te teg loxoom si njabootam. Man moom mënuma ko fay, ndax sama jëmm ju ñàkk solo ji rek tax na mu taal otoom ñëw ba fii doon ma seet. Waaw, te boobu ba tey it du ma génn benn weer te woowu ma waxtaan ak man, waaye yee ma ci àdduna. Nga xam saa bu daan raccroché rek, c'était presque un cours magistral pour man, donte ñetti baat lay wax ak man. Une grande ouverture, un sens de l'écoute extraordinaire, et j'ai beaucoup réalisé ça depuis bi mu jóge fi. Ci la gën a reconsidérer li nga xamante ni yëpp moom moo ko doon wax. Donc di ko ñaanal bu baax, suñu borom xaare ko aljana bu baax a baax a baax. Donc.